أفضل 7 أطباء في العالم، عليك الالتزام بهم يوميا. أولا، قراءة القرآن الكريم. ثانيا، شرب الماء بكثرة. ثالثا، تناول غذاء صحي ومتوازن. رابعا، المشي يوميا نصف ساعة. خامسا، استنشاق الهواء النقي. سادسا، النوم الكافي ليلا. سابعا، التعرض لأشعة الشمس الصباحية. ثامنا، الإكثار من الصلاة على الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa sëriñ bi, vidéo bi de am na solo, da ci indi juróom-ñaari docteur yi gën ci àddina bi. Lim na ko juróom-ñaar, waaye ci mujjël ga sax doll na ci benn, muy juróom-ñett. Kon juróom-ñaari docteur yi gën ci àddina bi, ba ci njëkk mooy jàng alquran karim. Xam nga jàng alquran day saafara la ci xol yi, nekk leer ñeel basaayir yi, nekk saafara ci njàqare yeeg ak tiis yeeg yépp. Sun boroom wax na ko: wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Wàcc nañ ci alquran loo xam ne remède la, saafara la, yërmaane la ñeel ñi gëm Yàlla. Suratul Isra, aaya 82. Bokk na ci yim lim alhawaau naqi, air pur, air boo xam ne amul pollution, air bu set nga di ko noyyi. Loolu dafay sawaral yaram, dafay dàq stress, dafay dàq tuutar. Te stress mooy ndey feebar yépp rek. Bokk na ci feebar yi li ko waral mooy stress. Dana joxe tension, dana joxe yeneen ak yeneen, dana joxe goitre ak yeneen feebar yu bari. Mën ngaa wax ne daal mooy ndeyu feebar yi moom ak tuutar. Bokk na ci lim yim lim moom docteur bi, moom vidéo bi, asihatu shams, mooy naaj wi, naaju suba teel wi la wax, nga ngay jaaro ci naaju suba teel gi. Loolu gis nga lim ci wax, nee na day renforcer le système immunitaire, da koy renforcer, da koy dëgëral, da koy jox doole. Tey nag da lay jox wér-gu-yaram. Te xam ngeen ne ceeneeru jant bi ci lañ mën a jëlee vitamine D, vitamine bu am solo boobu nga xam ne mooy tax calcium yi ngay jël nga mën koo jëfandikoo. Manqué vitamine D sax mooy waral bémpeñ. Bémpeñ feebar la boo xam ni daana am, nga xam ne bëccëg da ngay gis waaye guddi doo gis. Loolu manqué vitamine D moo koy def. Manqué vitamine D sax dana dem ba waral tension bu yéeg. Kon vitamine D vitamine bu am solo la. Naaj bi nag, fexe di jaar ci naaj wi, loolu day tax nga am vitamine D. Te fi mu toll ni vite feebar bu manqué bu lëmbee jamono la. Maa ngi doon lire ci benn article ñu ne France fi mu toll boo demee 100 nit yoo jël 90 dañoo manqué vitamine D. Kon ceneeru jant bi dafa am solo lool ci wér-gu-yaram. Ba ca topp, nelaw nelaw yu doy ci guddi. Loolu la vidéo bi wax. Day noppal yaram, day tax nga am cawarte gu bees. Waaw, day lay ubbil wér-gu-yaram. Nelaw nelaw yu doy, nelaw yu doy sëkk, surtout nag nelaw yu guddi. Bi ci toppaat mooy alxisaa u zehi, lekk gu am qualité, lekk gu am qualité ba noppi équilibré, nga xam ne yi nga soxla yépp ci ay vitamine ak yaram yi soxla yépp da ci am. Lekk gu am qualité, lekk gu wér, une alimentation saine. Tey nag yonent bi nee na doomu aadama feesurul lu yées biiram. Kon lekk gu ëpp wala lekk gu amul qualité baaxul ci wér-gu-yaram. Kon ku bëgg wér-gu-yaram nay lekk lekk bu am qualité, lekk bu wér. Waaye bokk na ci yooyu di dox, dox almashu nisfu saatin yawmiyan, nga dox 30 minutes par jour. Loolu lu baax la ci wér-gu-yaram, surtout dox. Bokk na ci kasratu surbil ma, di naan ndox mu bari, naan ndox mu bari ci wér-gu-yaram, ci docteur yooyu la bokk. Wax nañ ne nit warta xaar ba mar sax di soog a naan. Nit warta xaar ba mar di soog a naan. Soo xaaree ba mar rek soog a naan, mooy am na lu mu def sa yaram. Kon di naan, rawatina boo xëyee nga naan verre, booy tëdd naan verre, loolu lu am njariñ la. Mu tëjee ko nag Bi ci juróom-ñetteel bi te tuddaale ko waaye da ko limaale, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, day tax ñu jégal say bàkkaar, day tax day dàq njàqare, day dàq stress. Te wax naa ko sànq, stress mooy ndeyu feebar yépp. Kon yii mooy docteur yi gën, juróom-ñaari docteur yi gën ci àddina bi, muy jàng alxuraan, ceneeru jant bi, naan ndox mu bari, nelaw nelaw yu doy guddi, noyyi air pur, dox 30 minutes par jour, lekk-lekk gu am qualité, lekk gu équilibré. Kon mi ngi noonu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.